اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الإخوة والأخوات، أيها الحضور الكريم، أقول لكل واحد، يسرني أن أقول لكل واحد منكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla ci gis xar kanam yu leer yu mel ne seen xar kanam yii, yéen ñi ci biir saal bi ak li wër saal bi ci biti, ak yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jàkkaarloog seeni télévision ci Sénégal ak bitim réew, ak yéen ñi nga xam ni ku ci amul télévision itam yaa ngi déglu, yaa ngi yore sa poste rajo di déglu kàddu yi di fi jibe tey fii ci Tiwaawan, ci bés bu tedd bi, ci biir weer bu tedd bi mu nekk, ci biir at mu tedd bi mu nekk. Comme ni ko docteur Pape Makhtar Kébé waxe ci turu xalifa bi ci làkku al arabiya muy arab. Waaw, góor gi xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour tibbe ko ci waxu maamam, seen maam yéen ñëpp, suñu maam ji ñu bokk, al Cheikh al Seyid Alxaaji Malik, ba mu bëggee melal lenn lu tuuti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi kenn mënu ko melal léppam ba mu daj, ndax Yàlla mi ko bind rek moo xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yaarifu Allaha illa Allahu jalla kama laa yaarifu almustafa illa hu ay Allah irfaana. Kenn xamulul Yàlla ku dul Yàlla ci boppam, moom moo xam boppam. Kenn mënut a xam rasulallahi sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ku dul Yàlla mi ko bind. Wax ci moom lu bare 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 bare, bi wone ni mooy ndaw li mu mujje yónni, waaye risaalaam ak message am, ña ko jiitu ñoo doon xàll yoon wi, nekk précurseur, jaare ko ci xeet yi nga xam ni ca ñoo ñii lañ leen yónni woon ñuy woote kalimatu tawxiid bi docteur Alxaaji Abdul Hamid Kan si wala si kan doon wax. Ñooñu ñoo doon xàll yoon wi. Waaw, seen maam Cheikh Alxaaji Malik wax na ko ci Mimiya Xilaasu Dahab. Ba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee itam, gannaaw 580 at, gannaaw ba Yàlla dogalee Seydina Isa ibnu Maryam alayhi salaatu wasalaam wa ala kafatil anbiyaa wal mursalin, yéeg Yàlla ba gannaaw ba ko Yàlla yéegee comme ni ko Yàlla waxe ci Alquran. Waaw, dale boobu ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àddunay tukki, message am, risalaam mooy continuer ëmbaale message ak risaala ya Yàlla jëkkoon yónni, Yàlla di ko wéyal, di ko doxal ba àddunay tukki. Moo tax ci turu Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, alxalifatul am li tariqati tijaniya fi diyaari sénégaliya, fii ci Sénégal, ak ñi nga xam ni dañu aju ci xadra bi nekk ca diaspora bi ak fu ñu mën a nekk, sama mbokk yu baax yi ma toogal ñu rang nii, tabaarakallah, macha Allah, ku ci nekk ci ñun yaay sa morom, sa morom moo di yow, muy baay yi, muy doom yi, muy jarbaat yi, muy sët yi. Deret yooyu du ay deret yu bari, benn deret la, Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, dale ko ci sëriñ Papa Babacar xalifa mi tabaarakallahu bu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Al Amin, ak sëriñ Cheikh Tidiane ak seeni rakk ak seen wayjur wi di sëriñ Cheikh Tidiane Sy Abdul Aziz, macha Allah, ak keneen ku ñu am ci biir salle bi, xëy na ku mel ne Papa Mor Jàmm si mi ngi fi di bàyyi, du ma ni sax bàyyi bu ndaw, bàyyi moom bàyyi la rek, Di rakku Baay Xalifa Si Baay Mbàkke ma nga xam ne mu ngi ca kër ga te ñoo ko fi nekkal, ak ku mel ne Baay Moustapha Si Góora bu doomu Baay ak maam Alxaaji Mor Xujja Si, tudd nañ fi turam ak turu way juram bu baax ba, son excellence monsieur le ministre Xaaji Mouhamadul Muxtaar Cissé, tudd na leen ñoom ñëpp. Moom cours magistral la ñu defal ci ni mu waxee nii, tabaarakallah, ak ñeneen ñu fi wax ñëpp lu jiitu muy wax, tabaarakallah, dale ko ci alquran jiñ fi dégg. Waaw, alquran jiñ fi dégg dara gënul kawe law anzalna hada alquran ala jabalin bi nga xam ni Sëriñ Moustapha jàng na ko, Ibnu Cheikh Alxaaji Malick. Waaye su ma neex bi muy yeggal njàng ma, sama xel a ngi nekkoon ci ak a neexoon mu yokk ci Muhammadun Rasulullah walladina maahu ci suratul Fath ba mu muy jeex, ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjada yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ñun ñëpp loolu ñu bëgg ak ñeneen ñu dul ñun ci ay jullit. Siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, axlaaq yu rafet comme ni ko son excellence monsieur le ministre waxee ne l'islam du rek ibaadaat, ibaadaat yi dara gënu koo kawe, waaye muamalaat yaa ngi fi, jëflante ci biir umma bi yëpp ak ci biir adduna bi, ki nga bokkal diine, ki nga bokkalul diine, sa jëflante ak ñoom sax tabaarakallahu dugg na ci lii ñuy wax ba mu nekk sax te mu gàmmu gi ren. Dégg nga, tawxiidul kalima li ixyaai kalimatu tawxid, waaw, wa taqwiyatiha, waaw, ak dëgëral ko, booloo nekk benn ngir wéetal, mën a àndandoo wéetal Yàlla ca jëmmam ja ak meloom ya ak lépp loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko, jële ko ci Yàlla. Loolu Sëriñ Babacar Sy, suñu xalifa bu tedd bi, di suñu wali yu amr, ànd caag rakkam yi Cheikh El Hadji Malick Abdoul Aziz, Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, ak ñi ma tàmbali woon di tudd ci ay mag di suñu kilifa nekk ci wetam. Wax naa ci Baye Xalifa Baye Mbacke, wax naa ci Baye Mor Si, wax naa ci Mor Jàmm Si, wax naa ci Baye Mouhamadul Moustapha Si, nga xam ni waajuram ak waajuru Baye Xalifa Baye Mbacke ñoo bokk ndey ak baay, ndax maam Maaram Mbacke Si la ak maam Mor Khoudia Si ñoo bokk ndey ak baay, te ñoo ñëpp dañu nekkoon ay doomu baay ci Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu ak seen mbokk yi ci des. Njabootu Mamadou Sarr tudd nga leen fi léegi, excellence soxna Aseetu Sarr moo fi des ci ñoom, ci doom yi, mi ngi fii ci Tiwaawoon, di yaayu Mamadou Lo mi ak Papa Makhtar Sarr mu nekk ca France ak soxnaam Aminta Samb, tabaarakallah, ak suñu mag ji nga xam ne suñu doomu baay la, tudd nga léegi yaayam, di suñu wayjur, di sa wayjur, soxna Aïchatu Si, soxna Ayda bu Baay Sëñ Haadi jur ko, muy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Touré. Ñooñu ñëpp ñoo fi nekk ànd ak Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak rakkam yi ma tudd. Kon ñooñu ku fi teewul, ñun ñi di mbokk yi ànd ñoo la fi teewal. Waaw, man mën nañ ma tudde chef de délégation, waaye glace laa, damay dellu ci ndox rek seey. Glace soo ko delloo ci cosaanam mu seey, te mooy ndox. Kon mbokk gi moo di ndox. Ku demoon ba nekk glace, soo ci duggee da nga seey. Xanaa nga nekk xeer, kenn xamul loo doon. Xeer ci biir ndox moom kenn du ko mën a mës a seeyal. Même soo ko pulvérisé woon sax ba mu nekk dóom, doo ko mën a seeyal. Mën na yàq rein, yal nañ ci Yàlla musal, ba insuffisance rénale am, yal nañ ci Yàlla musal. Kon loolu la sëñ Babacar Mouhamadul Mansour lañ fi wutu ak rakkam yu baax yooyu ak suñu baay yooyu ak suñu mbokk yi nga xam ne ñooy suñu kilifa, ngir ànd ak yéen suñuy mbokku taalibe, ànd ak yéen suñuy mbokku taalibe, ànd ak yéen suñuy mbokku taalibe, comme ni ko Cheikh El Hadj Mouhamadou Mokhtar Cissé, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité nationale, waxee ni Maam Maodo ba muy woote ay nawle la am, ay wëllëre, ay soppe, ay xarit, ay am di jàmm, ñu àndandoo bëgg benn mbir, te moo di di gëstu nu ñuy mën a amee yoon wu ñuy tegu ba jéem a gërëm, jéem a jaamu sunu borom, tibbe ko ci lii Yàlla dogal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jot ci boromam, andi ko, annoncé ko ci àdduna. Yàlla ne ko ca ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana ak wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran. Su demee ba xat ba coow li bari ci bitti sax, ñii naan bëgg nañu, ñii naan bëgguñu, ñii naan duñu dugg, ñii naan daañu dugg, xamal ni yow anta rahmatul muhdaat, Te moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon seereel boppam, àndal rahmatul muhdaat. Yàlla ni ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Gannaaw ba mu ko ne: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran. Te su demee ba metti ba metti, muy jullit muy keneen, na nga wax ni dama la yónni ngir nga taxaw nekk juge ci diggante nit ñi, culture yi, civilisation yi, ak melow der yu wuute yi, ak àdduna bi ba àdduna daj, di naxanteeg nit ñi ba ñëpp mën a jubóog seen borom, seen borom jubóog ñoom. Même soo fi demoon ba jóge fi sax, barke boobu ma la may dana continuer di sax ci kaw suuf. Loolu Sëriñ Babacar xalifa bi xam na ko, moo tax mu indi lii ci wàllu tawxidul kalima li tamakkuni min iqamati kalimati tawxid xatta tarsuxa, xatta takuna rasixatan fi lqulubi wal afidati wal arwaax. Loolu nag moom la ñu yónni ñun ñëpp ñu ànd fa tabaarakallahu. Te wax ji nga xam ni dégg nañ ko fi yépp day dellusiwaat ci biir li ñu xalifa bi yónni pour ñu ñëw jàkkaarloog yéen, bokk nekk àndandoog yéen ba noppi wax ko àdduna bi ba àdduna bi daj. Te itam lii fi kilifa yi wax, dale ko ci Cheikh Abdoul Hamid Sy, di doomu Sëriñ Babacar Mansour, di sëtam. Ndax Sëriñ Babacar Mansour am na foo xam ni rahimallahu as-salaf wa baraka fil xalaf, am na foo xam ni doomu baay la, di mag mbaa muy rakk ci kilifa yi nga xam ne ñoo di njabootu kër gi, ci lenn ci kilifa yi njabootu kër gi. Waaye am na ñoo xam ne dafa nekk kilif, dafa nekk rakk ci ñoom ba noppi wëlbatiku nekk nijaay ci ni ko Yàlla, ni Yàlla boole maamam ak maamu kilifa yu tedd yooyu, muy sama waa kër yaay soxna Asukan, suñu bàjjen, moom yaa Aminta Sekk di waajuram ak maam Kàttoob Sekk. Te ñooñu ak ay wayjuru tabaarakallahu yaay Asukan ñu ngi soqi ko ci Tabara Cheikh ak Abdoulaye Cheikh. Nee nañu seen ñaari tëraay yu tedd ya ma nga ca seen këru cosaan nga ca Ndar. Kon foofu soxna Faat Si Mansour ak Sëriñ Babacar Mansour dañu nekk ay wayjur ci Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci wàllu seen wayjuru jigéen yi, nekk ay kii di tànt, kii di ndijaay, mook Sëriñ Babacar Mansour. Ci képp koo xam ni Cheikh suñu wayjur soxna Asukan, Yàlla terale la na ko nga doon njabootam. Su dee ci sëñ Mansour, xaddis wala xarwa, ndax sëñ Babacar Mansour rakk la ci sëriñ Mansour borom daara ji, waaye goro la itam ci moom, ndax soxna Faat Si Mansour mu tedd ma mi baayam daan tudde as sayida al masuuna, mooy sang ba Yàlla ba nga xam ni Yàllaa ko lewetal, lewal ko, tabaarakallah, muy soxna Faat Si Mansour. Te ñun ñëpp doom yooyu ñoo fi nekk, sët yooyu ñoo fi nekk. Kon li nga fi wax, monsieur le ministre Hadj Makhtar Cissé, li nga xam ni docteur Pa Makhtar, docteur Makhtar Cissé, ndax docteur nga, li docteur Pa Makhtar Kébé wax, li docteur Abdoul Hamid Sy wax, li Hadj Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin wax, ak ki doon dox ci diggante bi di faste, di defar, di jokkale, mu di Alxaaji Xalifa Ñang ak Alxaaji Hadi Wadd ak Maam Ousmane. La may wax ci ñoom moo di ni ñun lu ñu waroon wax yépp ñoom wax nañ ko. Ba léegi damay jaaxle di indi wax bu maam Alaaji Abdou Aziz daan wax, radiyallahu anhu. Su amee ñu ko jiitu ci wax te wax ji yépp ñu wax ko ba dara desu ca, dafa naan: takaasaratil dibaau ala xadaashin fa maa yadri xadaashun maa yasilu. Ku ñu naan Xadaash dafa àndoon ak ay, dafa demoon di nekk rëbbkat bu mag, di dem di rëbbi, yor ay fettam, yor lépp lu mu war a yore, dem ba ci àll boo xam ni bari na lool ay kéwal yu mu mën a rëbb yu mat sand. Mu ñëw di dàkk, benn kéwal tëbe na le, keneen, beneen tëbe na le, beneen tëbe na le, yépp di sand, maanaam kéwal yu mat sëkk.
Nekk ay kuuy. Mu naan bii lay sànni fitt wi, bii lay sànni, bii lay sànni, ba kéwél yëpp dem. Xamatul sax lu muy wax. Kon nag kàddu yooyu laa fi gis. Fa tabaarakallah, wallahi. Moo tax suñ ci doon jéem a dugg ci benn bu mën a doon itam pour di ko analyser, di ci tibbe ñun tam lu ñu mën a dégg ci wax ji ba mën koo dugal ci lii nga xam ne moom la Sëriñ Babacar yónni ku nekk ci ñun, mu ñu wax ñu ko. Yow nga toogal fi monsieur le président de la République, son excellence Bachir Diomaye Diakhar Faye, ak membre gouvernement bi nga àndal, ak démembrement yi nga xam ne ñoo bokk ci gouvernement bi ñëpp teew. Assemblée nationale, waaw, l'exécutif teew, le législatif teew, muy ñoom Mame El Hadji Malick Ndiaye, vice-président de l'Assemblée nationale bi nga xam ni moo fi teewal président de l'Assemblée nationale, muy monsieur Ousmane Sonko. Gannaaw ba ma tuddee président ba pare, son excellence monsieur Bachir Diomaye Diakhar Faye, yow nga nekk monsieur le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, ak kilifa yu tedd yi nga àndal. Tudd nga leen fi ci ay ministre, tudd nga leen fi ci ay cadre, haut cadre yoo xam ni tey administration bi la ñuy liggéeyal ci keppaaru ak njiitu président de la République. Assemblée bi teew, suñu service régional, départemental, gouverneur teew, préfet teew, gouverneur Sayer Ndaw, le préfet Abou Sow teew, la présidente du conseil départemental muy Seynabou Gaye teew, sans compter chef de service yi fi nekk, police, gendarmerie, le maire. Waaw, j'ai oublié de pointer du doigt le maire, muy suñu frère, suñu soppe, suñu xarit Alxaaji Demba Diop Sy, nga xam ni doom la ci xadra bi, kenn la ci sëñ Babacar Mansour ak ña ko jiitu ci ay xalifa yu fi nekkoon, muy sëñ Abdoul Aziz Al Amin, di sëriñ Cheikh, di sëñ Mansour, ba ci sëñ Moustapha Jamil mi nga xam ni mooy waajuru Xaaj Mouhamadul Mansour Sy Jamil. Ndax njabootu sëñ Moustapha ci njaboot gi dama leen waroon teg ca kaw sax ci sët yi, ndax Xaaj Mouhamadul Mansour Sy Jamil mooy taawu sët yi ci Cheikh Seydi Aboubacar, mooy taawu sët yi ci mu sëñ, mooy taaw ci sëñ Moustapha Sy Jamil. Ñun ñëpp yal na Yàlla wattu ñu, sàmm ñu, aar ñu. Fa tabaarakallahu, loolu su fekkee ne am na, damay dem ba ne ba naan itam li nga xam ni moom mooy tax ma gën a wax di wax ji moom ferenkulaayu na bu yàgg. Gannaaw ba ma ne takaasarati duba ala xadashin, dégg nga, mu ni seen wayjur Alxaaji Abdul Aziz dafa doon wax naan lépp lu Xazaami wax mooy dëgg. Waaw, te ku ci nekk Xazaami nga tey. Waaw, li nga wax mooy dëgg. Kon dama doon wax su ma waroon jéem a négocier ak sama xel ak sama xol, dama naan seen wax yépp ub na lépp loo xam ni tey waroon nañ ko fi wax, te seen wax yépp dellu na ci biir philosophie lii Sëriñ Babacar Mansour yónni ku nekk, yónni mbooloo mi ma nekk seen biir pour mën ko ko jotalal. Waaw, su ko defee dama naan li ñuy ñaan kay ci docteur Pape Makhtar ak comité bi, commission bi nga xam ne ñoo yore affaire communication gàmm gi, docteur Pape Makhtar ànd ceeg Oustaz Abdoul Hamid Sy, docteur Abdoul Hamid Sy, ñu toog ak tabarakallahu Sëriñ Habib Sy Mouhamadul Mansour, toog ak Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, toog ak tabarakallahu Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, ak comité, ak docteur Abdoul Aziz Kébé, ak Abdoul Aziz, ak docteur Abdoul Aziz, ak Abdoul Aziz Sy, ak docteur Abdoul Aziz Kébé, ak docteur Mbaye Thiam, ak ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci cellule de Zawiya Tijaniya. Ngeen jël lii nga xam ni tey xalifa bi joxe na ko, mu nekk li docteur Pape Makhtar doon tudd, moom ak ñoom docteur ma ñoom Pape Khalifa Lo, ñëpp dugg ci, ñu waxtaane ko, seet ba xam nuñ koy traduire ci olof ba mu wóor ni dafay nekk kalima boo xam ni ak risaala boo xam ni ak message boo xam ni kenn du ko dogatee. Ndax léeg-léeg da nga naan gis ku dem ci wax di wax ci ku fekkee dara, su demee dafa naan lii lañ ñu lii lañ leen jukkeelee ca wax ja. Man bëgguma wax ju ñuy jukki, dama bëgg importance message bi am na solo ci anam boo xam ne tey intégralement dañ ko war a traduire.
Commission bi ak ki ko doon bind toog, ñu seet nuñ koy traduire ba ñëpp dégg ko, incha Allah, ci français ak ci anglais, ak su ma nee dem ci yeneen langues yi sax ñu def ko, ndax université de Dakar bari na ay doom fii ci kër gi ak ci xadra bi, ci Siraj ak ci ñi nga xam ne ñooy cellule de Zawiya Tijaniya. Comme ça, parce que lii dafa risalatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, risala alamiya la, kawniya, dafa nekk un message universel, kenn war ko dog dogee. Waaw, ngeen firi ko ci yooyu langue, lancé ko ci à partir de votre, na mu tuddati, seen kii, seen site d'internet, ngeen koy yónnee mu wër àdduna bi, dem Australie, dem Asie, dem Europe, dem Amérique, dem Océanie, ñëw Afrique. Foofu la àdduna bi tollu tey ci wàllu communication. Waaw, ba ku nekk xam yow la ngay défendre ak la ngay wax ca école ba nga nekk ak université ba nga nekk, ndax débat d'idées la sur le plan international et universel. Kon loolu daal maa ngi koy ñaan. Yal na Yàlla dimbale xalifa bi ci seen xam-xam yi leen Yàlla may ak seen xereñ, ba nga xam ni loolu da ngeen ko mën a taxawal lépp wër àdduna bi ci saasi, ba ñu xam ni Tiwaawoon 2026 lii moo fa tukkee ci bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xam ni dañ ci doon fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ni moom la Yàlla waxoon: wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al muminin wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu rejoindre yaa wa ma arsalnaka illa kaffatan linnaasi. Kaffatan linnaasi nag mooy les différents continents au monde. Wóor na ma ni sax jinne yi sax daañu ñëw di fi taataan si jinne yi. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ñu def ko ci, def nañ ko ci majal la, na gën a leer rek. Jinne yi sax ci lañu bokk, gisuñu leen de, amaan nañu suñu biir. Xam nga lu ko waral? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Ñooñu dañu ne jinne nasibiin yi ñoo doon def, ñoo def convocation, di def communication ci seen rencontre ak seen réunion, ne ñun day dégg nañu téere bu bees buy soog a wàcc bu ñu naan Alquran, te ñu ngi ko, Yàlla nga ko wàccee ci ko naan Muhammad Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye de liñ ci jot a taataan ba dégg ko, lu xel mën a nangu la, kon nag gëm nañ ko. Waaye Yàlla sa yebal Seydina Jibril mu dem annoncé loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ne ko balaa yàgg dina am ay gan yoo xam ne duñu doon ay nit, ay jinne la ñu doon, ñu ñëw tuub si, tudd ñaari baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kon jinne yi ci lañu bokk. Dégg nga, wa ma xalaqtul jinna wal insa la, wal insa soog a ñëw, illa li yaabudun. Kon nag dañu ñaan daal lu message bi gën a yaatoo rek, yal na ci Yàlla dimbali ba mu yaatu, ndax lii séminaire la, fi xelu nit ñi toll ak fi avancement wu àdduna bi toll, toujours dañ ci war di jële ay leçons yoo xam ni dana mën a jagal jamono ji ñu toll, ci lu bokkul ak sax génération yi jiitu woon. Te yeneen génération suñu naree ñëw ba ci kanam tam, Alquran ñu ci am dégg-dégg yu bees, ñàkkul mu mën a am, ndax ma farratna fil kitaabi min shay'in, Yàlla nee na bàyyiwuma dara ci Alquran. Kon loolu laa doon wax ci turu xalifa bi. Mi ngi ziyaara monsieur le président de la République, di ko jaarale ci yow, ànd ceeg sëriñ Cheikh El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz, sëñ Babacar Abdoul Aziz ak mbokkam yi ma fi tudd ñuy suñu kilifa, ak ñun ñi toog te di njabootu xalifa bi. Nga mi ngi lay ñaan, Hadj Mouhamadou Mukhtar, yow mi président, tabarakallahu, délégation bu tedd bi, yaa kilifa yi nga àndal, nga jotal loolu monsieur le président cantam ak ngërëmam, fa tabarakallahu, ci teewaayam fii fan yi passé ak njaboot gi mu jiite ci Sénégal, lu bari ci ay ministre ñëw ànd ak moom ak soxnaam, soxna Xafsatu Fay, tabarakallahu. Noonu la xalifa bi ne mi ngi sant mbooleem parti politique yi fi nekk, nekk ci kujje gi, waaye war a àndandoo di waxtaan daa iman autour d'une table ak en diverses occasions ak monsieur le président de la République, muy waxtaan ak ñoom au fur et à mesure que ñuy exercer seen magistère, moom muy exercer magistère am, ñuy waxtaan rek di waxtaan, ndax tam waxtaan Dana indi Yàlla su ci Yàlla tàbbalee barke rek, mu indi juboo ak déggoo. Loolu nag yal na ko Yàlla yombal, incha Allahu taala. Waaw, su ko defee, li nga xam ni moo ci des moo di ni, incha Allahu taala, gannaaw opposition bi ak liñ leen di ñaan ak li ñu ñaan monsieur le président de la République ci turu xalifa bi, ñu fexe ba di multiplier seen gis, seen gisee. Waaw, mën na am commission boo xam ni mën na taxaw, bu indépendante, bu apolitique peut-être, buy waxtaan, boo xam ni dana président ak opposition bi daañu ànd ci ñu dox di waxtaanee loolu. Waaw, xaw ma nag nu muy demee, affaire politique xaw ma ci dara. Waaw, xanaa ñu gunge ko ak ñaan, incha Allah, su soobee Yàlla. Ndax itam yonent bi saai sallam waxoon na ko loolu. Yonent bi, Yàlla waxoon na ko: ud'u ila sabili rabbika, wax naa ko sànq, na nga woo nit ñi ci sa yoonu borom, bil xikmati, ci sagesse, wal mawidati al xasanati, avec de bonnes paroles et de bonnes recommandations, de bonnes idées, bu ànd ak éthique ak sincérité ak loyauté ak fidélité pour la nation et pour notre cher pays, le Sénégal. Mu ne wa jaadilhum, suñu demee ba nga xam ni débat houleux, débat boo xam ni ku nekk da nga yooxu sax di wax, toog autour d'une table, Yàlla nee na yonent bi: wa jaadilhum billati hiya ahsan, na ngay discuter ak ñoom ci anam boo xam ni bu civilisé la, bu xay la, bu ànd ak yar ak dal ak teggin la. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Lépp ngi ci Alquran. Kon nag loolu lañ doon wax. Ndegam du sama xel dafa fattuwul wala dafay fàtte lool. Waaw, loolu lañ doon wax ci turu xalifa bi ak li xalifa bi adressé Sa Majesté Amir al Muminin, le commandeur des croyants, le souverain marocain, le roi du Maroc, Seydina Mohammed Assadis, le roi Mohammed VI. Cant ak ngërëm yu gën a kawe ñeel na ko, tukkee ci xalif général de Tidiane, sëñ Babacar Mouhamadou Mansour, ak képp ku bokk ci xadra bi. Ñu ngi àndandoo di sant buuru Maroc ci cofeelam ak kóllëreem ak taxawaayam bu rafet ci digganteem ak son excellence le président Bachir Diomaye Diakhar Faye. Gisaguma nag man lii nag du wax xalifa bi, am na loo xam ne du waxam, man sama wax la xëy na. Gisaguma daal ni daje nañu ñoom ñaar. War nañu ñaan pour ñoom ñaar ñu daje. Vu l'importance des relations fraternelles et séculaires entre le Maroc et le Sénégal, nous devrions voir en ce temps-ci son Excellence le président de la République du Sénégal et Sa Majesté le roi Mohammed VI se rencontrer, soit à Rabat, si Sa Majesté aurait la possibilité de venir aussi au Sénégal, et il a toutes ces possibilités parce que le Sénégal est son deuxième pays, comme le Maroc est le deuxième pays du président Bachir Diomaye Diakhar Faye. Te dañu yàgg lool ci wàllu relation boo xam ne c'était relation millénaire, moom moo dox ci diggante bi. Mës naa ko wax ci kanamu son excellence docteur Ahmed Tawfiq, fekk xalifa bi yónni woon ñu, ñu wutu ko ci coordination daayira Tidiane bi nga xam ne dañuy organiser at ci décembre loo xam ni daje Tidiane ya la ci Afrique de l'Ouest. Te ma Baye Hadj Abdoul Aziz defoon, joxe woon ci bénédiction ci góor gi Mbay Diop Sali, moom ñoo ko jëkk a organiser. Affaire bi continuer, Baye Hadj Abdoul Aziz di ànd ak sëñ Mouhamadul Mansour borom daara ji, di ànd ak sëñ Abdoul Aziz Al Amin, sëñ Babacar Mansour, sëñ Maodo ak seeni rak. Ba loolu ba tey dañul. Bii passé sax ci décembre jële passé, docteur Ahmed Tawfiq, le ministre de Habous et des affaires islamiques, moo ñëwoon pour représenter Sa Majesté le roi Mohammed VI. Du ma ko fàtte ba léegi. Mu nekk loo xam ni xeetu relation boobu néew na nga gis ko ci diggante ay ñaari réew. Kon yal na Yàlla def jàmm ci diggante ñaari réew yi. Ki nga xam ni moo jiite délégation bi mooy fadilatu docteur al alim al ustaz Mouhammad Gandoun al Hassani. La shakka annahu sharifun hasaniyun. Waaw, fa lidalika yarji'u nasabuhu ila rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Idan nara bi anna jalalat al malik qad arsala wa huwa xafidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sibtuhu al mubarak, atala allahu, amada allahu fi umrihi wa mattaahu bissihhati wa saadati wa salaamati wal afiyati wa tawfiq.
أعني بهذا أقدم هذه الأدعية إلى الله سبحانه وتعالى لكي ينصر ويؤيد ويعزز مولانا أمير المؤمنين سيدنا محمد السادس، الذي يعرف بأن شرفاء كثيرين في عهود سابقة ماضية منذ مئات السنين تركوا الشرق الأوسط وأتوا إلى المغرب واستوطنوا المغرب، فاستقبلهم المغاربة بقلوب مليئة بالمحبة والإخلاص. إذن أنتم يا معشر السادة، الوفد المبارك تحت رئاسة الدكتور محمد قنون الحسني الذي هو رئيس المجلس العلمي بطنجة وحسيمة وتطوان. أنتم وإخوانكم الذين رافقوكم في هذه الرحلة، نقدم إليكم تحايا وزيارات ولي أمرنا الشيخ السيد أبي بكر سي ابن الشيخ الحاج محمد المنصور سي ابن عمنا. كل هؤلاء الشخصيات وأنا من بينهم كثلج رد إلى أصله الذي هو الماء. ففي الحقيقة فأصبحت سائلا مثلهم، فأتت السيولة. نقدم إليكم هذه المحبة، هذه الزيارة. والشيخ أبو بكر المنصور يوجه أخلص محبة وصدق ووفاء إلى جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده وأعزه، وإلى أسرته الشريفة المباركة، ويدعو الله لجلالته ولولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير مولاي الحسن، ولصنوه صاحب السمو الملكي الأمير مولاي الرشيد، ولكافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة، ولكم يا معشر السادة، وللحكومة المغربية وللشعب المغربي الشقيق. نسأل الله أن يبارك في العلاقات السنغالية المغربية حتى تتقدم هذه العلاقات وتولد دائما تقدما وتطورا وازدهارا بين شعبينا وبين أمتينا وبين بلدينا. نسأل الله أن يرزقكم إقامة طيبة وعودة مباركة طيبة إلى المملكة المغربية إن شاء الله. عاشت الصداقة والأخوة المغربية السنغالية، عاشت هذه العهود التي جمعنا الله حولها وعليها. هذه هي نبذة مما أرسلني لتقديمها إليكم شيخي وسيدي وولي أمرنا الشيخ أبو بكر محمد المنصور. وفي الختام نتوجه أيضا بالشكر إلى أصحاب المعالي السفراء الذين حضروا لكي يمثلوا دولهم المختلفة في السنغال، توطيدا لعرى المحبة والمودة والأخوة بين الجمهورية السنغالية وبين هذه الدول التي تمثلونها في عقر بيتنا، بل في عقر دارنا وفي السنغال بصفة عامة. Excellences, Messieurs les ambassadeurs, pour un tout petit peu retourner à un point très important concernant notre rencontre d'aujourd'hui, nous vous présentons les meilleures salutations de son éminence, son Excellence Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour, ainsi que ses frères et sœurs et leurs enfants dont nous faisons partie, concernant la hadra de Cheikh Seyd Al Hadji Malick Sy, qui en 1902 a célébré pour la première fois avec son frère et son condisciple Al Hadji Rawane Ngom la première occasion pour commémorer la naissance du prophète Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc cette initiative, alhamdulillah, gratifiée par le bon Dieu et assistée par le bon Dieu, voici aujourd'hui les